Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, mbokk internet C'est le bon TV, seen chronique. Dama leen waxoon première partie bi làmb lay doon, deuxième partie bi doon li nga xamante ni moom mooy actualité politique, particulièrement kaaw ki nga xam ni moom mooy Pape Alé Niang ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, yuuxu yuñ ko yuuxoo. Ma njëkkee ko ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang. Pape Alé, dama bëgg nga delloo si sa xel si Yàlla. Man Pape Alé laay waxal parce que Macky Sall du ma wax ak moom, donte nag am na rappeur yu dem génn di fen, ku mel ni Rifu ak rappeur am, des rappeurs vendus, des rappeurs vendus génn naan ñu ay Macky Sall ndekete nit laa ak ndekete day déglu. Nee na ñun lañ yëpp quoi, mais kuy jaaxaan di saw moom sa bopp nga koy def. Comme ñun la ñuy wax Macky Sall, comme Rifu moom moo dugg palais génn, gis nañ fi Maître El Hadji Diouf fi la taxawoon doon xas Ablaye Wade, dugg palais ñu jox ko poste ministre, may ko jox ko xaalisu réew mi, mu génn naan ndekete Ablaye Wade fi gën, ndekete Ablaye Wade xol bi mu yor. Kon nit yi seen mbaax, baaxu nit yi dépendre lu dul ci ngay yëkkati alal joxe. Moo tax Sénégal bañuñu ko sàcc, ku sàcc lekk ko yow kese lañ mënta xam. Kon Rifu yow sa comportement comprendre nañ ko, gisoon nañ ñu la gënoon bañ, ñu gënoon bañ Macky Sall ba ñu duggee génn dañoo wax ci moom lu rafet, mooy poñatu nguur rek, mooy alalu àdduna. Waaye ñun du yow yaa ñuy wax kan mooy Macky Sall. Kon man Pape Alé laay waxal, du ma wax ak Macky Sall, du ma wax ak justice am, parce que ñooñu ku sang maanaam gàcce gi sang ñay sëlëmu leen. Kaliphone Sall dafa jàpp jigéen dóor ko cause et blessure volontaire ba pare avoué, moom Kaliphone avoué plus des preuves matérielles muy vidéo, yóbbuñ ko instruction de, dañ ko yóbbu flagrant délit, àtte ko tëj ko un mois, génn na doxi ay soxlaam. Abdou Karim Gueye dañ ko jàppee diffusion de fausses nouvelles, nga xam ne moom vidéo bi ñu ko jàppee moo ngi, maanaam vidéo bi ñu ko jàppee moo ngi ci internet bi, mu ngi ci juge bi, ñu war koo àtte tëj ko lu ñu koy tëj, bàyyi ko mu ñibbi mook Cheikh Omar Diagne, ñu yóbbu leen instruction ne dañuy enquête pour téye leen ci kaso bi lu yàgg. Moom ñi nekk ci kaso bi yëpp ay Ami Diak ay. Kon ku Taxawu Sénégal naan justice dafa am Sénégal, naaféq nga. Képp ku taxaw naan justice dafa am Sénégal, yow dama jàpp ni sax yow dëmm nga. Waaw, parce que man xaw ma ban moo laa la mën a utiliser. Bougazelli tëdd këram, ñu jàpp Pape Alé Niang bogo bogo ko. Pape Alé Niang rayul nit, Pape Alé Niang saagawul nit, Pape Alé Niang mbéjul policier, Pape Alé Niang jaayul drogue, Pape Alé Niang defarul faux billet, Pape Alé Niang amul lenn lu Pape Alé Niang mën a def, kenn porté wu ko plainte. Procureur moo toog këram ba mu neex ko rek. Man mii di wax ak yéen, balaa may pare vidéo bi, su neexee procureur léegi oto gaare fii ñu ñëw jël si ma yóbbu ma. Kon tout nul n'est à l'abri. Képp ku yaakaar ni sa yoon nekku si, xanaa nga ànd ak nguur, soo àndee nguur moom c'est assuré, kenn du procureur moom du la jël si. Exemple yi bari nañ, exemple yi bari nañ. Kalidou Kayta, doomu Nafi Ngom Keïta bi, tur bi laay fàtte, miiru Facebook am lañ contrôlé, miiru Facebook am mu bind si j'espère que rayoo leen sama frère, te loolu tout le monde a le droit de le faire. Man seetaan naa Ahmed Khalifa Niass, Sidy Lamine Niass ba mu gaañoo mu ne sama rakk dañ koo rey, pourtant procureur jëliwu ko de. Pourtant Abdou Karim Gueye il a fait la même chose, doomu Nafi Ngom Keïta bi il a fait la même chose, mais dañ leen jëli tëj leen parce que Ousmane Sonko lañ àndal. Kon képp ku toog ci Sénégal gi jaay naaféq, di jaay naaféq naan dëkk bi am na yoon ak ay non force reste à la loi, non dëkk bi ñëpp a fi yem. Ousmane Sonko ak njabootam dañ leen a single te yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Il faut que ça soit clair. Kon ñooñu lañ jàpp tëj leen. Man mii di wax ak yéen, je suis en liberté provisoire. Képp ku yaakaar ni sa yoon nekku si, yow suba dinañ fëgg sa kër yóbbu la. Képp kuy wax dëgg ci réew mi nag, lii man maa la ko wax. Kon Pape Alé, dem bi nga dem kaso du gàcce. Bu njëkk boo gisaan nit yi doon am gàcce ci kaso, parce que gàcce kaso bu njëkk da nga daan tooñ nguur, wala nga sàcc, wala nga wor, wala nga wuruj, wala nga violé, maanaam crime bi la fa daan yóbbu moo doon gàcce. Waaye kaso yëfu góor la rek. Kon kaso nit ñi ragaluñ ko, maanaam lañ fay dugal, ñun lañ fa daan dugal lañ ragal, mooy da nga daan tooñ bu ñëpp xam ne yaa tooñ ñu soog laa tëj. Mais léegi nag kaso dañ lay jàpp single la, wala ni nga nekkee ci penc mi neexul nguur ñu jàpp la tëj la, te loolu ndam la. Yonent Yàlla Yuusufa dañ koo génnee ci kaso, ci la dem ba nekk buur. Serigne Touba Xaadim Rasul daanaka plus de 30 ans wala lu ko ëpp dafa nekk ci ay loxo, nekk ba mu ñibbi si Sénégal sax ñu yóbbu ko Mauritanie résidence surveillée. Kon Serigne Touba musul nekk ci maanaam li mu nekk ci noflaayam wala li mu nekk ci liberté ci dundam, Un quart de sa vie dañ koo téye ci noot. Waa tee na koo doon lu mu doon, tee na koo doon xaadimu rasul, tee na ko doon liggéeykatu yonent bi, tee na koo am li mu am, tee na koo am mbooloo mi ko topp. Te bi muy dund rajo amul, télé amul, journal amul, te Serigne Touba foo ko tudd ci àdduna ñu xam ko. Loolu mooy jëf ju baax, loolu mooy liggéeyal Yàlla. Kon Pape Alé, bu ragal fa nga jëm. Pape Alé, lekkal, naanal, sangul, solul. Pape Alé, tooñoo bañ dugal la kaso, te yow la ñu mujjee tooñ yóbbu la kaso. Serigne Touba dañ koo exilé, te ñun ñëpp nee nañ ay taalibe lañu. Serigne Touba dañ koo exilé, dañ koo jëlee ci ay mbokkam, mu am jabar, ami soxna, di moins ami doom, am ay taalibe, am ay tool. Man biñ koy yóbbu boobu am na lépp fii Sénégal, dëkk bu mu bëgg muy Touba, ñu foqor ci ko yóbbu ko jaay ko doole. Waaye teewu ko doon li mu doon, teewu koo doon Nelson Mandela. 27 ans de prison Pape Alé lañ ko tëj, 27 ans de prison, mais dafa génn tey ba doon président, jiite réew ma, def benn mandat. Moo tax ma gisee Youssou Ndour tuddee ko doom ba pare di encourager troisième mandat wu Macky Sall, damaa ree, ma ne quelle incohérence, ndax mënumaa nangu Thomas Nelson Mandela nga xam ne tey dafa falu falun gu rafet, def benn mandat, nga xam ne bu ko neexoon nekk Afrique du Sud mandat à vie, su ko bëggoon Sud africain yi pare woon nañ pour jox ko ko, ndax il l'a mérité, ndax xeex bi mu doon xeex anti apartheid, crime contre l'humanité. Mais dafa def benn mandat jébbale nguur gi. Waaye Youssou Ndour tuddee na ko doom de, waaye Macky Sall mu ngi xeex, mu ngi bëgg a def fii troisième mandat Afrique de l'Ouest, Youssou Ndour di ci ànd ak moom. Loolu incohérence la. Loolu mooy ñu ñu jiite, maanaam ça dépend ci seen intérêt fu mu nekk, mais amuñu conviction. Kon Pape Alé, dara jarul nga bëgg a joxe sa bakkan. Macky Sall jarul ngay joxe sa bakkan ngir Macky. Sénégal daf la soxla, bul daw, bul tiit. Pape, yow yaa mujj a dugg kaso, te boo li ma ci metti mooy boo nootee sa bopp ba génn àdduna, sunu borom atte ku xaru la lay atte. Jullit amul droit rey boppam, jullit amul droit def lu koy rey. Te xiifal bi ngay xiifal ak garab gi ngay bañ a naan ngir faju, loolu xaru la, synonyme xaru la. Te jullit du xaru. Te dafay nirool sax ñoom mën nañoo vanté wu ne da ngaa àttanul liñ lay teg, te man xam naa ne àttan nga liñ lay teg. Xoolal ci Amidia. Amidia, xamal lan lañ ko jàppee? Transfert d'argent, yónnee xaalis ay nit, ñu jàpp ko ne ko force spéciale nga, léegi mu def un an ci kaso bi. Mais xoolal ci Amidia, xoolal ci Abdou Karim Gueye, trois fois xaw ma quatre fois lañ ko opéré, te lépp xeexal Sénégal moo ko teg. Moo ngi dund penam silencieusement, moo ngi dund penam ci ngor. Cheikh Omar Diagne, kilifa gi mu doon, intellectuel bu mu doon, nitu Yàlla bu mu doon, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bii ci ak tooñ, mu ngi koy gérer. Kon Pape Alé, ça ne sert à rien du tout nga nekk di rey sa bopp wala ngay torturer sa bopp ngir bëgg a génn ci kaso bi. Pape, Macky Sall warta jël sa bakkan. Sa bakkan bi da nga ko war a jombale Macky Sall ak justice am, jombale leen ko, parce que Sénégal daf la soxla, sa njaboot daf la soxla. Te am na ci loo xam ne soo ko defee ëllëg da nga koy regretter ci sa kanamu borom, waaye say njaboot aussi duñu siggi fii ci Sénégal. Te yow da ngaa war a siggi, ndax waroo làqatu, waroo tiit, waroo daw. Dañ laa jàpp injustement, dañ laa tooñ. Sénégal yëpp xam nañ ni dañ laa tooñ, dañ laa bëgg a toroxal, dañ laa bëgg a torturer. Waaye bu leen yombalal yëf yi. Pape, du yow kese la ñu tooñ tëj la kaso bii. Bu may lim, xoolal ñoom Ousmane Diagne, ci kaso bi nga leen fekk. Maanaam reetaan lañ ko jàppee quoi, reetaan Papito Kara. Kon seen ñooñu ñu ngi toog di ko dund, te ñoom ils sont plus jeunes que toi, ñoom ñoo gën a am avenir. Tey ay xale lañ, bàyyi ay jabar ak doom. Yow lu mu bon bon am nga expérience ci life. Am na ci boo yoo xam ne sax amaguñu jabar, ñu ngi leen tëj ci kaso bi, jiiñ leen ay terroriste, jiiñ leen ay rebelle, amaguñu soxna, ñu téye leen ci kaso bi, kenn xamul kañ la ñuy génn. Am na ñoo xam ne ci manifestation bu njëkk ba lañ leen téewoon ci kaso bi. Mais xoolal Fulbert Sambou, xoolal Didier, ñooñu yaa leen gën demin. Ñii dañ leen a dañ ne dañoo réer, ñii ne dañ leen a rey, ñii ne dañ leen a sotti asib. Kon yow tey amul, tu as tous les, da nga war a xool li la wër, xool li la Yàlla defal, nga fayee ko li la nit ñi di def, mooy li la Macky Sall ak justice am di def. Lan la la Yàlla defal? Yàlla def na la ci xolu sénégalais yi. Lan la la Yàlla defal? Yàlla def na la ngay jullit pire. Lan la la Yàlla defal? Yàlla def na la ngay gor pire, ndax mën ngaa doon jullit te doo doon gor. Juddu bu rëy ndey ak baay, taar Yàlla fayda borom. Woykat ba moo ko way, nee na juddu bu rëy ndey ak baay, taar Yàlla fayda borom. Waaw, rafetaay moom Yàlla rek moo ko mën a joxe, waaye juddu bu rëy am nga ko, am nga fayda.
Gëm nga sa borom, te loolu la la Yàlla defal. Def na la ngay référence ci réew mi, def na la ngay journaliste. Duñ la tànn ñaari journaliste d'investigation ci réew mi te duñ la ci boole, ngir respect bi la Sénégalais yi jox. Kon respect boobu ñu la jox ak daraja ji nga am, Macky Sall mënu cee dindi virgule. Dundal sa peine, toogal ak sa ngor, lekkal, naanal, melal ni nekkuloo prison. Demain fera jour, yàggatul. Pape, yow da ngay génn, doo nitu kaso, doo koy dugg kaso, doo koy yàgg kaso. Sénégalais yi duñ ko seetaan, mais muñalal Sénégalais yi, parce que dafa am lu ñuy xaar. Muñalal gars yi, dafa am stratégiquement ci lu ñu nekk. Macky Sall daf ñoo bëgg a teel a disjoncté, te bu ñu teelee disjoncté du baax. Nañu bàyyi ba xeex jot, te xeex dina jot. Pape, muñal ñu. Pape, yow doo kuy nekk ci kaso bi, muñal ñu rek tuuti, nga lekk, nga naan. Man loolu laa lay ñaan, nga xool ci sa njaboot, nga xool ci sa soxna, nga xool ci nga xam ne Sénégalais yi la bëgg. Ñu tëjee ko nag ak Ousmane Sonko ak waa fi nga xamante ni moom mooy Casamance. Li ma koy waxee rek mooy Ousmane, yaa ngi doog a doon politicien, yaa ngi doog a doon ki nga xamante ni moom mooy jiit dëggantaan njaay, yaa ngi koy doog a wane. Mais nag chaque jour da ngay wane exception, maanaam yow exception nga ci règle yi. Exception nga ci règle yi mooy saa su ne ni nit ñi di taxawee di ko waxee ak seeni militant wala di ko waxee ak seeni sympathisant, yow du bokk ak ni ngay waxee ak ñoom. Tu es différent, maanaam tu fais la politique différemment. Moo tax ñun ñu bàyyi la xel. Juróo ñu jëndoo ñu, ragaluñ la, faawuñu la, waaye sa doxalin, parce que nit ki melul na muy waxee, na muy jëfee la mel. Kon ñun sa doxalin la ñuy càmbar ak ni ngay defee ak ni gars yi daan defee. Jeune Casamance jóg nañ di la di dal sa kaw, am nañ ci droit. Dañ leen a financé ou financé wuñ leen, jàppal ne am nañ ci droit te am na yeneen yuy ñëw. Mais ni nga jëlee mbir mi moo ma neex, da nga ko jël ak philosophie ba pare jàkkaarloog ñoom, wax leen li mën a nekk, mu neex leen, mu naqari leen. Te loolu bariwul woon di xew. Chaque jour politiciens yi dañuy joxe ay promesses. Chaque jour bu ngeen greffé ba tàng, ñu wax leen loo xam ne duñ ko def. Ngeen toog 3 mois, 4 mois, problème bi ñëwaat, ngeen ñëwaat yuuxuwaat, ñu waxaat leen, jox leen dara, waxaat leen loo xam ne duñ ko def. Waaye yow da nga leen a wax li mën a nekk. Yoon la wala du yoon, war nga leen ko wax wala waroo leen ko wax, dëgg la wala du dëgg, loolu beneen affaire la. Mais wax nga leen li nga gëm, wax nga leen li nga gëm sans état d'âme, wax nga leen li nga gëm ngir bañ leen a nax, wax nga leen li nga gëm ngir li nga gëm du maanaam bëgg liñ ñi defal, liñ la nit ñi defal du taxaw mukk ci li sa gëm-gëm. Mooy après votu nit ñi wala lu nit ñi di xoolee ëllëg, yow loolu sa ngëm-ngëm ak sa gis-gisu politique ak ni nga bëgg a defee politique, loolu du ko changer. Bu subaa nag ku mu neex na votel ku ko neex, waaye yow dëgg ngay doxal, fulla ngay doxal, fayda ngay doxal, te li nga mën a wax ak li nga gëm moom ngay def, moom ngay wax. Te loolu yombuñ woon ñu koy gis ci politique. Kon bu ñu nit ñi di laaj lan moo tax ngeen di faral Ousmane Sonko wala lan moo tax ngeen di ko défendre, dem leen seet acte yi muy posé, dem leen seet li muy wax ndax gars yi doon nañ ko wax, dem leen seet ni muy doxalee ndax gars yi doon nañ ko doxalee. Kon nag gars yi, li ma ci neex nag mooy ñi doon critiquer conseiller casserole. Moo tax Yàlla moo ay ci potum buur Abdou Ndiaye, dalay bàyyi nga fóot ba weer mu taw ci kawam. Yàlla tamit moo mën a atte jàmm. Xoolal ñi doon critiquer, y a pas même pas 31 décembre rek, ñi doon critiquer concert casserole tey ñoo nekkaat di défendre concert casserole sans pour autant ñu yëg ko. Kon nekkul concert casserole moo bon, mais Ousmane Sonko moo ko wootee. Maanaam dama leen bëgg a xamal ne Sénégal lépp lu ñuy bonal dafa fekk Ousmane a ko def wala ay nitam def ko, mais bu ko keneen defee day baax. Xoolal bi ñuy woote concert casserole, ñu ñuy xas, du ñu saaga, mais tey bi ko sënu Casamance wootee, pouvoir bi dafa appuyer, dafa ne waaw, am nañ droit wane seen métit, moom moo ko doon wan di ko def Macky Sall, kon bu ñu ko defee na nangu. Dégg ngeen? Kon gars yi, Sénégal taxu leen jóg, Yàlla taxu leen jóg, askan wi taxu leen jóg, dimbali askan wi taxu leen jóg, mais xeex ak réduire l'opposition bi, comme ni ko Macky Sall waxee woon, je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Kon su ngeen gisee ñu jàpp mu metti mi ak tëjaate bu metti mi, képp ku taxaw naan Sénégal dëkku yoon la wala Macky Sall kat yoonam nekku si, waxuloo dëgg. Parce que Macky Sall moo ne man damay réduire. Xam nga luy réduire? Mooy dama leen di néewal doole, dama leen di seppi, dama leen di wàññi. Opposition bi dama leen di wàññi. Man du ma fi amee opposition. Nan la ko mën a amee lu dul instrumentaliser justice? Mënu fee rey kenn ndax du Yàlla. Xëy na peut-être mu ngi Yàlla yàllalu. Macky Sall mu ngi Yàlla yàllalu. Bu ngeen seetee 2012 ba tey day Yàlla yàllalu, mais du Yàlla de, ndax mu ngi Yàlla yàllalu, ndax mu ngi rey, mu ngi tëj, mu ngi def, mu ngi dindi. Mooy bi buur ba buur bu beew bi fa laa koy tëjee. Macky Sall dafa amoon buur, yonent bu beew la, non buur la xawma, je ne sais pas. Dafa ne woon mooy Yàlla, mooy Yàlla la wax. Tiire asamaan si, asamaan si di taw deret, après mu taw yàq affaire yoo xam ne Yàlla day jay nit comme ni muy jayee Macky Sall.
Ñu ne ko yow noo nekkee Yàlla? Ñu ne ko ñun de suñu Yàlla ji mooy rey, mooy dundal. Mu dem indi benn jaamam ne kii nit la wala du nit? Mu ñu ne ko nit la. Mu ne mu ngi dund? Mu ne waaw. Mu ne tër leen ko, ñu tër ko. Mu ne rendi leen, ñu rendi ko, mu dee. Mu ne ah, rey naa de. Dégg nga Abdou Ndiaye? Mu ne rey na ci beewam. Ñu mu dem mu ne indiwaat comme léegi na ngeen seen borom, kon su ma rey moom mooy rey du dundal, kon loolu rek moo tax mu nekk Yàlla, kon baax na. Indiwaat leen keneen, ñu indi kenn. Mu ne kii kan la? Ñu ne ko sama, mu ne sama jaam la. Mu ne da nga ko war a rey? Mu ne déedéet. Mu ne ko demal, bàyyi naa la. Mu ne ko rey naa, dundal naa, kon maay Yàlla. Déggoo de, comme rey na benn jaam bi, bàyyi libéré na benn jaam bi, kon rey na, dundal na. Foofu la déggee Yàlla, mu ne mooy Yàlla. Macky Sall nag loolu la nekk di def. Moom dafa Yàlla daf koy jay, mu foog ni mooy Yàlla, day Yàlla yàllalu, waaye Yàlla mooy jalla jalaalu wa jal kamal. Te képp ku ragal Yàlla doo ragal lu Yàlla bind. Te Macky ñun dañoo ragal Yàlla, kon munoo ñoo napp, munoo ñoo xoqatal. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV.